Bawol Production ñoo jëm ci journée bu neex, samedi 2 août 2025, 20e édition drapeau docteur madame Aïda Mbodj, délégué général DRFJ, la lionne du Bawol. 20 at madame Aïda Mbodj ànd ko ak Bawol Production, ànd ko ak doomam Assane Ndiaye, muy lu yàgg. Olof Ndiaye nee na lu yàgg dëgg la, journée bu rëy la nar a doon. Tigre Junior moo ciy daje ak BMW, mu am ay combats spéciaux yu neex. Sélémélé war ci bëre ak Pape Yekini. Tonnerre numéro 2 di ci daje ak Ronaldinho. Abdou Diassé numéro 2 war ci jàkkaarloo ak Talfa numéro 2. Combat préliminaire yi nii la tëdde: Aydara moo ci bëre ak Boy Diobass. Cheikh Kayma war ci daje ak Baye Wali. Përke war ci jàkkaarloo ak Mbaru Géwël. Gamou Gueye moo ci bëre ak Ala Accu. Fils de Ali moo ci daje ak Boy Seydi. Sakou Simon war ci daje ak Thiatou HLM. Waaye nag Assane Ndiaye yabul foofu, dafa jëlee ay mbër ca Espagne indi leen. Sayara moo ci daje ak Etieje Samoura. Caatu Tëngéej war ci bëre ak Ozobio. Caatu Ndakaaru war a daje ak Miguel Maxorero. Assane Ndiaye mi ngi ànd ak ñi nga xam ne ñoo koy faral ci gunge ci journée yu mel nii, muy boisson originale waa Ndoukoumane Group indi ko ci réew mi. J'adore ETDR, Cobra la boisson énergisante bi xew ci jamono, ak le Groupe Futurs Médias, waaye tamit ak la 2STV. Dugg bi yomb na lool: tribune 2000 francs, loge 5000 francs. Kon bokk yi, bés bango, 20e édition drapeau madame Aïda Mbodj, le samedi 2 août 2025, arène nationale. Tigre Junior, BMW, lu yàgg dëgg la, diggante Bawol Production ak ki nga xam mooy docteur madame Aïda Mbodj, délégué général DRFJ. Bawol ñoo aye, Bawol Bawol yi ak waa arène bi, bu leen ko kenn nettali.
Barke Serigne Touba, sant Yàlla. Ginnaaw bañ sant Yàlla, julli si Yonent bi, ñu ngi sant suñu ñaari waajur, di nuyu waa Tëngéej, xam nga, di nuyu waa Sénégal, di nuyu àdduna. Waaw, di ñaanal sama ñaari waajur fu ñu tëdd gën a leen foofu fu ñu jugee, ak mbooloo bu ñu leen fa fekk, buñ fa fekk ak ñu leen fa fekk, xam nga. Waaw, di nuyu waa Missirah nag, di nuyu sama gaay yi, xam nga, di nuyu ñëpp daal, di wax gaay yi, xam nga, ñu ngi jëm si bés. Waaw, bëgg nañ tamit une forte mobilisation jógee Tëngéej dem arène nationale, xam nga, ñu dem defaral tubaab bi ñibbi si waat. Waaw. Waaw, mais booy bu booy di daw na ñuy def nag, xam nga, ñun dañu fay nekkal làmb te dañu fay nekk pour compétir. Lu ñëw rek dañuy jël. Comme booy dañuy daw, espagnol bu ñëwee dañuy bëre, américain bu ñëwee dañuy bëre. Ñun làmb lañ fi nekkal daal. Lu ñëw, lu mën di ñëw, sa waay, indien sax dañuy bëre. Barke alxuraan, ragaluñ loolu. Waa ah, buñ ne làmb ne Sénégal, buñ ne làmb ne séeréer, buñ ne làmb ne lébu, te damaa boole lépp, xam nga. Kon ñun ay espagnol du ñu jaaxal, barke alxuraan. Ñun lu waaye indi rek fii nga koy fekk, fii la wulee ñaay si baako prek bi, si taatu géej gi. Ñun dañoo foowee bëre démb ak tey, ba ñuy nekk booy ba léegi dañuy bëre. Kon ñun espagnol du ñu jaaxal daal. War a xam nga, bu gars yi naa espagnol dafa mën a bëre, dafa mën a bëre, ñun ay ree la ñuy def sax. Ñun nga xam ne ñun lépp la ñuy bëre, xam nga. Ñun boobu ba léegi gars yi mënuñu la wax lii ak lii ak lii la Caatu Tëngéej di bëree. Ba léegi gars yi da leen réere mbir sax. Bu tey ñu ni lii bëgg naa suwaa ñu nii la le, xam nga. Lu waa indi nag, xam nga, ñu wecc la ba nga matal sëkk, te ñun buñ la joxee doo ñu wecc, barke alxuraan. Waaw, bi mooy sama troisième sortie, def naa deux, xam nga, am Yàlla dimbali ma ci ma am ñaari ndam, xam nga. Ñu fas yéene samedi bii nii dem dugal suñ troisième, incha Allahu rabbi, waaw, si jour safar gi. Waaw, deux combats, deux victoires si 30 secondes. Boo boolee ñaari lamb yëpp 30 secondes la, xam nga. Waaw, booy moom mooy loolu, dañu fay nekk, xam nga, lu nooy la ñuy wër, te fii moom saa yi bu xeere bee fi nekk, wow koŋ, mbamba noir bi, billaay wallaay. Lu waaye indi nag fekk fi weccit bu mat sëk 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 sax, te bu ma la joxee dama wecci toujours moo ko booy. Amuñu luñ ma wecci, ndox du bëre bee tax, xam nga. Non booy li non du ma nag la nga man du ma
Dërëm laa lay jox, doo am loo ma wecc.
Billaay wallaay.
Man nii dërëm laa lay jox, doo mën a wecc. Te boo ñu joxee dërëm, ñun ñu wecc la fisit. Bilaay walaay taalaay.
Leba ngeen.
Boo ñu joxee dërëm, ñun ñu wecc la fisit, te bu ñu la joxee dërëm doo ñu xalaat a wecc.
Di wax benn wax booy rek, xam nga, ñi ma duggandoo ci làmb, ku ci bëréewul ak man ren jii nii, Ki ci daw ba bëre woon rek man mii ren déwén sa grand frère laay bëreel. Billaay wala.
Laay walaay taalaay.
Ah, ay booy ñoom Poutine Jean ay sigil, xam nga, ay booy Poutine sigil booy noonu ñoom laa duggandoo ci làmb.
Ay booy Arafat 2 bu ñu kiiwee ñu leen xaar ngeen ñëw.
Comme non teguñu ko ñun suñu bët teguñu ko fenn. Ñun ku ñu làmb boole rek dañuy bëri. Man mii dem ba jël jàpp espagnol. Xam nga ni man saa yi sama premier combat bawol bawol laa bëreel. Deuxième combat ma bëre booy Kër Massar. Man dama kaa généraliser. Boo jógee ba Tamba sax boo ñëwee dañuy bëre. Te boo ñëwee one seconde ma daan la dem ñibbi. Man du ma yàgg ak supporter. Gars yi mooy loolu. Du ma rek booy ndaw yi quoi, franchement. Xam nga dañoo duggandoo ci làmb nii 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 rek. Mais kuy liggéey noor nawet, man ba ma nekkee booy ba léegi damay liggéey. Xam nga dañuy liggéey, ñun duñ ñëw fii nii di funki waruñu def nara. Ñun ay athlètes la ñu mës a doon, yaram bu baax la ñuy indi arène nationale, jàpp booy one seconde daan dem ñibbi. Te gaa ab punkal lañ ma jox. Incha allah samedi la ñuy xam ne man damaa ay ci punkal. Su ma ko jàppee ba noosee ko ba pare, Caatu Ndakaaru muy bëre troisième combat bi na ñëw ñu
Ca Dakar kese lañ soxla. Barki borom Touba. Ca Dakar du dërëm.
waaye
Bu ko jàppee mu xam ne du dërëm.
Caatu Ndakaaru bu ñëwul ñu bëre déwén incha allah année bi si topp dama ko fiy bàyyi. Gris 2 laay xool.
Laay walaay taalaay.
Waaw.
Ker gi. Waaye yow boo bëggee ñu def ko si naaj bi, nañ dem si naaj bi. Laaxi. Deret bi moo yëngu deret.
Maye Caatu Ndakaaru, Fils de Mbaye Guèye, Soura, ku ci bëre woon man saison bii di ñëw.
Lan ñun bàyyi fi kenn.
Maye la
Ñun làmb lañ fi nekkal. Bilaay walaay taalaay. Kii su amee lu muy xalaat di teggi yoon ñu bàyyi teggi làmb ñëw toog.
maye leen saison 2025 2026 ku ci bëriwul ak man année bi si topp dama la fi bàyyi, say grand frère laay bëreel.
Bilaay walaay taalaay. Wër na borom Touba.
Ci liggéey gu wow koŋ laa ko teg. Di ànd ak samay grand, ànd ak waa Songan Gueye bu baax ñu may jàppale teg ma ci yoon. Man sawaay révélation la, man yaakaaru Tëngéej laa, Tëngéej ñëpp a yaakaar ci man.
Bilaay walaay taalaay.
100% Tëngéej bi ñëpp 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 a yaakaar ci man.
Ñu
Xam nga man dama mbëru benn koñ war a genre, man mbëru gox laa. Caatu Tëngéej bi bu saa bu sumee ko arène nationale gars yi dañuy waay yow sawaay du mën a booy yi, billaay wallaay. Moom ba ngay booy di balbalu ay genre booy noonu xam nga. Foog ñoo moom làmb saa yi ñaari combat ñett ñu dañoo mbapat ba os. Billaay wallaay ñun dañoo mbapat ba os. Bëre fu ne. Waaw si gars yi rek mafia xam nga cali cali bi. Xam nga 95 12 bi booy ñoo def lépp xam nga.
95 12 bi.
Man saa yi ba may nekk booy laa bëgg a làmb. Xam nga di ko ñàkkante di ko ñàkkante ba fii. Gars yi wóolu ma jël tur bu gën a màgg Tëngéej jox ma ko muy Caatu Tëngéej. Tur bu gën a màgg gars yi dañ ko waxtaane ñëpp a waxtaane ka jikki tur bi jox ma ko. Loolu rek doy na misaal quoi. Booy war ma mën a bàyyi xel bu baax a baax a baax. Di waa gars yi xam nga ku ma si jàpp sa waay one seconde rek. Man sequma ak benn mbër ay mbër ak yow une minute. One seconde taf taf ma dem ñibbi. Billaay jour boobu jour safar la. Sama koñ dañuy safar la deux. Espagnol bi ma ko jàppee dama koy daan ba pare ñëw safaree ka. Invité naa ñëpp nag. Waaw fii lay xewee fii. Billaay wala ma xëy dem sax ma cantal Assane Diop canta gu mag. Waaw suñu idole suñu référence. Kooku mooy loolu kooku moo tax ñu bëgg lu bari ci làmb. Billaay wallaay taalaay. Waaw. Waaw di leen ñaanal. Waaw 100% Rio seul bi. Xam nga ñu ngi leen woo ci làmb ji nag. Xam nga ñun chaque jour suñu wax du taay quoi. Di woo gars yi ñu ñëw forte mobilisation. Parce que boo xoolee xam nga Caatu Tëngéej jour boobu da ciy génn. Xam nga Alpha 2 génn ci, Baye Wali génn ci, xam nga Ronaldinho génn ci, ba Aydara suñu mbokk la génn ci. Xam nga am nañ ci 5 combats 15 points la ñu leen indil incha allahu rabbi. Xam nga na gaa yi ñëw.
Bilaay walaay taalaay. 15 points rek lañ soxla.
Li wax gars yi xam nga li gars yi di mobiliser si nawetaan yi nii bu ñu ko jàppalee as tuut, billaay wallaay taalaay fi ñuy dégg mbër yi mag yi ñu dégg ñu fa. Couronne mën nañu koy indi, gars yi dàq ñu bëri gën a ñoo rafet palmarès. Mbër yi ñuy jàppale fii nii nii yëpp laa la wax nii de, gënuñ ñoo baax palmarès, dàq ñu bëre, gënuñu ñoo rafet ay jël.
Di wax gars yi waa Tëngéej, encore une fois, na autorités yi génn jàppale seen i doom. Xam nga, jàppale ñu si kaar ak i billet, ñun loolu rek lañ leen sant. Ñu lu si des, ñun dañuy bay suñu waar. Xam nga, entraînement bu jotee ñun dañuy entraîné, bu daan jotee dañuy daan. Waaw, ñun chaque jour ñooy daan, ñoo mën gars yi daan. Ñun moom daan lañ seq ak mbëri gars yi, mbëri yi bal bawul daan rek lañ seq ak ñoom. Pérépp dip ñu dem ñibbi, jeex na takk. Mbëru Tëngéej du tardel fii nii ab amateur. Ñun duñ bëre ba mi-temps. Xam nga, ñun c'est rare ñu bëre 2 minutes. Waaw, di wax gars yi nag, xam nga, encore une fois, nañu ñëpp jàppale. Xam nga, Rio seul la ñu woote. Waaw, Rio seul bi bu wootee nag, Rio ñëpp a war a génn. Xam nga, muy mag, muy ndaw, muy xale ba liir, ñëpp a war a génn dem arène nationale gële agal seeni doom sagal leen foofu noonu, incha allahu rabbi. Waaw. Waaw, li gars li Alam Jaay di wax rek, mbooloo mooy doole. Xam nga, ba waa Tëngéej xamee ba léegi ni 100% Rio, bu ñu defee 100% mën nañ ci jëlee ay résultats. Bañ ko defee ba léegi ñeneen gis résultats yi ñuy def. Xam nga, depuis lors ba léegi nii sa waay toujours toujours yaa ngi sorti ñuy def. Saa bu ñu génnee, xam nga, xel day dal, parce que mbër bu gersoo gis mobilisation rek, xelam da am lu mu koy yokk quoi, dina ko yokk jom bu baax a baax a baax. Xam nga, di si remercier nag suñu président yàgg baax. Xam nga, ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax si initiative bi. Xam nga, di sant tamit staff Rio Seul bi yëpp yëpp yëpp, bu ñu limee dañuy juum. Xam nga, sant ñëpp daal. Waaw. Waaw, maa ngi woo waa Tëngéej, di woo autorité yi. Xam nga, di ci woo ku mel ni suñu président Jabil Diouf. Xam nga, ay Lamp Fall, di leen wax gars yi ñun soxla nañ jàppale. Xam nga, ay Konka Sarr, xam nga, ay Papa Dame Sène mook soxnaam Ana Sandal, xam nga, jarbaatam Ousmane. Waaw, maa ngi leen di sant temps mun a saña, maa ngi leen di woo bu baax a baax a baax, di woo képp ki nga xam ne boo yaakaar nga ni boo jàppalee Tëngéej, caaru Tëngéej rek, xam nga, sa bopp nga jàppale. Maa ngi lay woo quoi, nga ñëw jàppale mu baax a baax a baax. Billaay wallaay. Xam nga, di woo ay Asmalik, xam nga, di woo waa Dynamique Sport, waa Dynamique Sport. Xam nga, képp ki entraîné Dynamique, maa ngi lay woo si combat bi. Waa Saalu Fass bi maa ngi leen di woo, waa complexe Paka Boy, Paka Boy, xam nga, di ko woo si combat bi. Ñaambay borom Azel, xam nga, Babacar Ndiaye borom TFC, maa ngi lay woo bu baax a baax a baax ci combat bi. Xam nga, di woo suñu international bi ne suñu koñ bi son, xam nga, maa ngi lay woo ne la ñëw nga jàpp ci combat bi. Xam nga, di woo waa dangu gi, 100% dangu bi gars yi di woote fan yii. Xam nga, war nañ mën a génn jàppale ma tamit, parce que dangu laay représenté. Dañoo waxante dëgg rek, buñ ne Tëngéej tamit, xam nga, nit am nga gox. Waaw, te dangu da ci am cër. Xam nga, maa ngi lay woo nga jàppale ma, maa ngi woo gars yi daan ngeen ñëw jàpp si. Di woo doomu dangu, xam nga, ama neex Gamou Gueye, Youssou Ndour, xam nga, Coens Boy, Karbala ak Mamaya. Mamaya moom da ciy jàpp. Xam nga, kooku moom saa yi moom woo ko mu ñëw, ñàkk woo mu ñëw. Ay Tidiane Faye, xam nga, di ko ñaanal yàlla na ko yàlla may combat. Billaay wallaay. Di woo ñoom Petit Baye Fall, xam nga, ay Abdou Gueye, di woo waa Kaay Baax bi yëpp, mooy loolu, waa Daaru, xam nga, waa Kër Ndiaye Lo, di woo ñëpp. Waaw, di woo ñëpp daal, billaay wallaay. Xam nga, di woo waaw pimpi bu ci koñ bi, xam nga, awa. Waaw, suñ koñ am na pimpi, am na lépp. Bi mooy pimpi bu baax bi nag, barke alxuraan bu baax baa ngi nii, mooy loolu, mooy awa. Ah, di woo sama gaay yi nag ñi ma fondool depuis booy. Xam nga, ñoom moom saa yi moom ñoom woo leen ñu ñëw, ñàkk woo ñu ñëw. Xam nga, di woo Jakarta maan yëpp, képp kuy dawal Jakarta di dugal première rétrogradé, maa lay woo ci làmba ji. Xam nga, da war a saf sàpp sax, barke alxuraanu karim, da war a saf sàpp. Xam nga, di woo ASC yi, xam nga, tous les 90 ASC du si taay di ko wax, ñu ngi leen di woo ci làmb ji. Xam nga, am na ñu dem di woo Mbay Sakho, xam nga, di woo Mbay Sakho, Mbay Sakho ñu ngi lay woo ci combat bi. Xam nga, di woo Njool, Njool sama waa ji, xam nga, lu ñu xewale moom mooy génn, mooy jàpp ci affaire yi. Waaw, chauffeur bu mag bi, billaay wallaay. Di woo, xam nga, fukki penc ak ñaaru lébu yëpp, di woo waa Fatick, Mbaafay gi ma jógee, xam nga, waa Mbaafay, xam nga, maa leen di woo ci làmba ji bu baax a baax a baax a baax. Waaw, di woo ñëpp daal, di woo ñëpp, di woo képp koo xam ne Tëngéej nga jógee, di woo waa Mbox gi, waaw, waa Mbox gi, waa Mbox gi, kafe gi, waa Juventus, xam nga, di woo ñëpp daal. Waaw, waa Arsenal gi tamit, xam nga, waa Watford, Gars yi maa leen di woo daal, di woo ñëpp, billaay walaay. Su ma limee rek damay juum, parce que xam nga rek Caatu Tëngéej ñi ngay jàppale moo bari quoi. Waaw, ku si déggul sa tur tamit xam ne war nga mën a jàppale Caatu Tëngéej, xam nga xamal ne xel a fatu quoi buñ la woowul fii. Waaw, di woo ñëpp, billaay. Misera, waaw, Misera moom yàgg nañ génn di génn, mooy loolu daal. Xam nga di leen waxaat rek encore une fois nañ génn. Waaw, arène nationale lu ko feesal yomb na, te Tëngéej yaakaar nañ buñ génnee, billaay walaay, xajuñu arène nationale, xajuñu arène nationale, xajuñu sax stade Ablaye Wade boo xamal ak arène nationale. Waaw, bu lépp yëpp génnee ñu diwoo sooy gàddu jooy, ñoo xam ne léew bu mag bi ay na, billaay wallaay. Mbamba noir bi mooy génn nag. Waaw, la deux mbamba bi mooy génn, bu ñuul bi, bu dëgër këj bi, xam nga tolul di gars yi de, bugalul de, mais saa bu ñëwee arène nationale jaaxal gars yi, barke alxuraanu karim.
Bu ñuul bi.
Waaw. Waaw, mobilisation moom bu ñu waxee ne Caatu, xam nga bu ñu ne Caatu Tëngéej rek ne mobilisation. Man sax sama sortie yëpp boo xoolee arène, muy arène nationale muy stade Tëngéej, damay indi mobilisation bu doy. Waaw, looloo waral ren jii nii man 1er janvier laa bëre, fin saison may bëre sama troisième combat. Promoteur yi su ma leen wanoon lu ñàkk fayda, moo leen wanoon lu ñàkk fayda duñ ma tëggalaat. Waxuma laak man boo xoolee ñi gën a mag, xam nga label yi gën a mag ñoo may tëggal làmb, billaay wallaay. Xam nga encore une fois loolu maa ngi siy remercier sama gars yi, xam nga mobilisation bi sa waay. Waaw, di leen wax encore une fois ngeen ñëw gën see jàpp. Man du ma seq ak yéen one minute, man 30 secondes sax dafa may déranger. Waaye espagnol dama koy amaare ba mu baax.
Ah, déggoo lu mu la wax, indo sax dañuy bëri indo.
Ah
Ñëw yu ndaw yi bëri
Espagnol bi nii maanaam yoon la le pour promoteur yi xam ñu.
ku ci dërëm.
Billaahi, yoon la pour promoteur yi xam ñu.
Ngeew moo ñu dul daan. Pour nga daan ñu da ngay ons. Da ngay ons quoi pour nga daan ñu.
Ñun suñ gabari maanaam dafa ñun suñ gabari moo dépassé ay tubaab yi.
Bilaay walaay taalaay.
Billaahi wallaahi taala, ay gabari moo dépassé ay tubaab.
Pour nga daan ñu rek foog nga ons. Ngeew du ñu daan ngeew.
Ala ñu dañoo war a dégg si làmb ñun. Espagnol bi nii maanaam yoon la nii, code la nii rek pour ñu bëri moom pour gars yi xam ñu.
Te amaana tamit làmba ji ni mu ko waxee rek, saison bii di ñëw bokk solo ñu benn mbër. Mbër yi di aw ci ascenseur bi la ñuy tëj ci boppam, courant fil bi la ñuy dagg.
Ngay dagg ñëpp. Ñëpp si escalier la ñuy jaar.
Te ku ci oytuwul sa bakken fa lay des nag.
Bilaay walaay taalaay.
Yaa ngi laaj li tax ñu song waa Yëmbal.
Ku parewul demal toog.
Waa Yëmbal dañoo ñëw ci làmba ji am lu ñuy ñoddi, ñun ñoddi ñu loolu. Làmba ji dañ cee ñëw pour teral suñu yaay. Amaana nag suñu borom de fekku leen fi, mais am na ñoo xam ne ñoo ngi fi, ñoo taxawee taxawaay yaay, taxawaay pap.
Bilaay walaay taalaay.
Kii mooy loolu, yaayam jàmbaar la woon, muy mère Gana Faye. Amaana ak papam lu nekk ci quartier bi def na ko. Kon kii tey jii nii waa quartier bi suñ ko jàppale du moom moo tax, papam moo ko fi liggéey. Amaana suñ gisee jàmbaar papa moo tax. Amaana nag ñooy sant waa Missirah yëpp, ni mu ko waxee, Tëngéej ñëpp bàyyi ñu kenn, ASC yëpp bokk. Mais li may ñaan Yàlla rek, mbëri nekk ci kaw te di aw ci ascenseur yi, bugguma leen def loolu, nañ def ndànka. Waaw, mais gis nga làmba ñi mu demee ay fils de BM booy dañuy naaw ci ascenseur lañ leen di teg rek ñuy dem di mbàcc mbàcc.
Ñooñu duñ dërëm. Ñooñu duñ dërëm.
Instant yi man xam la laa bëgg,
Bilaay walaay taalaay.
Ah, bu ñu waree bëre ragaluñ ci dara bokk.
man instant yi xam la laa bëgg, kook loxoy baaxul. Xam la laa bëgg, mbëri mag yi ñi ñaan ponkali, ñi ñaan ponkali caatu Ndakaaru.
Nañ dajaloo.
Su ma jógee ci combat bi du mooy bëre troisième combat, su ma ko fekkee arena dina wax suñ combat maanaam moom Gris 2 mi ci kaw. Gris 2 man mbëri yooyu laa bëgg, mbëri yooyu gars yi di orienté di teg ci làmba ji lañ bokk.
Ba yooyu la ñuy xool ñun. Bilaay walaay taalaay. Booy nii maanaam esal la bu ñuy jaar rek.
Soxla ñu benn mbër bu ñuy dem après problème ordonnance di ñu sonal, dañuy jox ku am doole. Mais mbër yooyu soxla ñu leen, ay sigil yooyu yëpp duñ seen morom.
Alamaan si loolu bokk.
Ñun dañuy ñëw pour confirmer si yow.
Ñun dawuñu peloton fenn.
Bilaay walaay.
Nee leen ñu tey signé ñu mandat dépôt, defuñu dara. Mais nee leen suñ leen fekkee ci aliyaay duñ tux duñ naan, mais dinañ xam ne ñoo leen gën a def tët fuuf. Naas moo loolu jën a tak. Déggoo ñu ne la Kawsara cali cale yi nii ñu day cali cali rek fu ñu aw ñoo ko moom. Te nag naa la jox benn message, li ci des code la. Suñ jógee arène nationale yow soxlaa naa la fii, dina leer lépp. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm rek, cat bàyyi ñu fi.
waaw, comme ni ko sama waa ji waxee rek, xam nga ñun moom saa waay làmb lañ fi nekkal rek, xam nga ni saa waay li mu wax rek, mbër yi monté lay ascenseur ñuy naaw nii, saa waay ñun si escalier yi li ñuy jaar tepp tepp kuñ fa fekk faxas, lu ñëw ñu faxas. Man ñu dëgër yi laa bëgg, man bëgguma sax booy ndaw yi nga xam ne damay damm ba pare xëy di leen seeti jiwaat, barki alxuraan. Am na mbër yoo xam ne bu ñu ma leen joxee, billaay walaay dama leen di damm, dama leen daan yem seen, dama leen di damm romb leen. Man yu punkale yu diis yi, bëru 130 kilos yooyu laa soxla, 150, 130 kilos, ñoom giri deux ñooyu noonu ñu bedd ci làmb daal, man ñooñu laa soxla. Man couronne laa digale gars yi.
Bilaay walaay.
Waaw, man gars yi bu ñu ma santagum de tant que indi ma couronne bi fii. Bu gars yi bu ma daanee bu ngeen célébré sax bu leen neexee, tant que indi ma couronne fii nii, couronne xam nga fekk couronne bi fee ne ko dungaaj bi arène nationale indil ko waa Tëngéej. Boobu laa sant, boobu laa bëgg waa Tëngéej sant. Billaay wallaay. Moo tax ñun bu ñu daanee duñu organiser ay programme ak genre yooyu noonu, parce que ñun suñu bët daa am fu ñu ko teg. Tëngéej bëri na ay champion de, mais problème couronne lañ amagum. Te incha allahu rabbi laa leen waatal nii de, couronne tant que indee ma jëlee ma ko neew ma ko dungaaj arène nationale fële indil ko waa Tëngéej, ñëw ba rond-point Papa Yade tegal ko ko foofu noonu. Non, du ma am lu ma neex, parce que jàmbal looloo nekkoon yéeneem quoi ci waa Tëngéej. Yàlla nag mooy loolu, di ko ñaanal tamit, xam nga fi mu tëdd gënal ko fuuf fi mu jugee. Billaay wallaay, xam nga moom mënuñu wax si moom sax, parce que dafa nekk référence Tëngéej quoi. Yàggul ci làmb de, mais li mu def ci làmb ñu bari defuñu ko ci. Booy di balbalu biir saawoon nii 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 di bëri wax nii yëpp, xaaj bi xaajaat defuñu lim def, xam nga. Waaw, seen baay la moom, bu fi nekkoon ba léegi moom jooyatuñu. Billaay, bu fi nekkoon ba léegi amaana sax ñun ñii, amaana ñun ñii làmb sax mooy loolu de, du ñu jot a dégg de, barke alxuraan. Mais xam nga rek am lu ñu métti quoi ci làmb, nekk ay booy di gis nu làmb di doxee nii, ñu xam ne gars yi fi nekk ñëpp mën nañ leen defeere, xam nga loolu ñu dugal ci làmb. Sama gars yi duñ tux, duñ naan, duñ daw peloton, ni ko sa waay waxee rek. Làmb moo dépassé foofu quoi, esprit bi esprit grandeur la, xam nga. Ñun dañuy am suñu daaju boobu, ñun dañaa xeex gratuit ñuy fay, ñun gratos dañaa xeexee gratuit, xam nga, gratuitement dañaa xeex, kenn duñu fay dara. Kon ñun nag bu ñu demee ba ñuy fay ñuy xeex, non kon day gën a neex nag. Billaay wallaay, ñun dañaa xeex gratuit, fu ne lañ laa xeex, fu ne xeex nañ fa, xam nga, noxee nañ ñu fu ne, kon nag duñ nangu ñu ñuy noxee fële. Waaw, mbër bu juum ba jël sama avance, mbër bu juum ba jël avance su Caatu Tëngéej, non say mbokk duñ nelaw de. Waaw, loolu à suivre la nag.
Yow Caatu Dakar doo tus, yow la ñuy wax ak nëbbuñu suñuy wax. Caatu Dakar yow la ñuy wax ak gars yi dañ lay bàyyi kii di la kii. Caatu Dakar yow la ñuy wax ak nëbbuñu suñuy wax. Boo jëlee avance bi nga xam ne doo dërëm. Bilaay walaay taala, ñun zéekatu série du ñu daan. Demal nga zéewi say série moo gën. Ñun zéekatu série du ñu daan. Demal nga toog, yow la ñuy wax ak bilaay walaay taalaay.
Man mbër mi lu ma koy sant bëriwul, nay leb may fay, muy tooñ may xeex.
Jëna tak
Bilaay walaay taalaay.
Allo waaw.
Lamine Lamine Lamine.
Non.